Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen gërëm bu baax, di leen sant seen émission Focus ci Solution TV. Tey ñu dellu si waat ànd ak Oustaz Cheikh Sadibou Diaga, doon animateur religieux, doon ko ay at nag depuis Oxygène. Moom dafa bokk ci ñi ma yar. Di ko nuyu bu baax Oustaz, di la nuyu, di nuyu ñëpp, di ko ziar. Mu am jaar-jaar nag, am jaar-jaar, ñu koy gis ci lu ne, mu fekk dialogue bu ne. Oustaz, li gën a tax ma woo la fi sax, Oustaz Diaga, mooy dialogue, maanaam dialogue bu mës a am, damay gis ni di nga ci teew. Loolu tax nag dialogue ren bi, lan moo ko wutaleeg yi weesu, bëgg nañ ko waxtaanee ak ñiy coow naan bokkuñ dialogue bi, ñoom Cheikh Oumar Diagne ak ñoom Oustaz Dramé, woowu ñu leen, dinañ ci indi ay tontu. Dinañ wax tamit ci yeneen i ponk ci chef de l'opposition, wax aussi ci commission religieuse bi, rawatina ñi yëngu ci wàllu diine ji, ñu jox leen ci laaj wu yaatu, parce que soit wu docteur Cheikh Gueye rek mooy diine, parce que moo jiite cadre unitaire de l'islam, moo nekkoon facilitateur dialogue bi. Loolu tamit dinañ ko waxtaanee, teewaay kilifa diine yi ak yeneen i ponk yoo xam ne ñeel na wàllu actualité bi, waa APR yi boycotté ñi ñëwul daal, est-ce que seen ñàkk a ñëw jaroon na ko am déet? Dinañ ci waxtaan ak Cheikh Sadibou Diaga ak projet Pastef bi. Gis nañ ci ni mi ngi ci daal, mi ngi ci te gis nañ taxawaayam. Cheikh Sadibou Diaga, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, doon historien nag am xam-xam. Dinañ waxtaan ci wàllu diine, débat sur l'homosexualité, mais aussi mbiri Arafat dinañ ko tëjee, parce que Arafat aussi day jur polémique Sénégal, parce que lu waral ñi amal Arafat te duñ julli ci bis bi ci topp? Sénégal ñu bari dañuy xaar ba samedi, pourtant jeudi la Arafat. Lu moom dama nawloo xam-xamam, maanaam moom laa tuddee miin Màkka. Oustaz, ñu ngi lay ziar. Diaga Omar bun Xataab Gueye ci kàddu gi, kii di Abdou Top ak Modou Diouf ak Ablaye ci régie bi, ñuy gërëm sëñ Fallou ak Cheikhouna Diaga. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la masawu, ndaxte ci dialogue ba nga jógee nii ñëw fii directement. Waaw, loolu tam maa ngi la ci masawu, mais yow moom fu ma la xëccee rek di nga ñëw, macha Allah. Oustaz, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, Seydina Omar, mi ngi sant Yàlla, di gërëm Yàlla, di bakk Yàlla. Am mbégte lool ci invitation bi. Ndax démb bi nga ma woowee sonnoon naa. Mais da nga ko jaral.
Ba léegi mi ngi fi.
Ndax Walfadjri sama kër la.
Ak Solution.
Ak Solution sama alal la. Kontaan lool bi nga ma wooyee, ma ne incha Allah dinaa ñëw. Xam ne te sax ma defoon décalage tuuti. Parce que heureusement ministre de l'Intérieur bi mu ñëwee, ci ndigal le Premier ministre, président de la République.
Waaw, moom moo waroon clôturer.
Moo doon clôturer, fekk te atelier yi. Waxtaan ba juboo ba d'accord, daal di koy résumé. Vraiment largement, ku nekk ay professeur nag, ay professeur, ay universitaire, toog waxtaan ba d'accord ci lépp. Mais nag am na foo xam ne bii peut-être moo xaw a, parce que doomu aadama lépp mënut a mat lu di Yàlla. Alhamdulilah, mais nag sant Yàlla. Na ko président bëggee woon mooy duggoon ci bisimilah, jeex nañ ci alhamdulilah rabbil alamin. Man nag bala ma ak kër ga dinaa daw ñëw ak si nga embouteillage bi rek, ak xew-xew soog bi am ci yoon wi.
Ci yoon bi, ci kii bi, zone industrielle.
Voilà, moo ñu xam a tardé, mais heureusement ak sant naa Yàlla ba ñëw naa jàmm. Man nag ci dialogue depuis Abdou Diouf maa ngi participer. Ablaye Wade ko na xam ne mel ak moom. Macky Sall fekke naa. Diomaye mii nag, premier dialogue justice fekke naa. Amoon ci cër bu rëy bu Moustapha Niass jox. Biit alhamdulilah Yàlla fekke naa. Waaye bii ma gis te sunu rakk ji muy sunu kilifa, Son Excellence Monsieur le Président de Aji Diomaye Diakhar def. Ah, wax dëgg Yàlla, musu am musuta am.
Waaw, lan mooy différence am ak dialogue yi fi jaar? Ba Oustaz, dama gis ni dialogue bi bu mu jeexee ñëpp am satisfaction ci ña fa teewoon.
Maa ngi
Bokk na ci yow, parce que depuis Abdou Diouf yaa ngi teew ci ay dialogue, mais bii lu tax nga ni wute na ak yi fi doon am?
Waaw, li tax wuti na, bàyyil ba dëkk bi am ay problème. Bi maanaam am scandale politique wala ci côté yoo xam ne bi ay muskila, bi maanaam ay problème la. Mais bi jàmm amee la ñu ne nañu toogaane réew mi, xoolaat, rabaat ko, saytuwaat ko, xalaataat ko, préparé ko muy réserve. Ba bu ëllëgee du ñëw, xoolal, du ñu bett te du ñu sonal. Loolu mooy al xewar insaniya bi nga xam ne wala xewar dawliya, mooy dialogue état, ndax dawla ci arab mooy état. Def nañ dialogue social. Def nañ dialogue environnemental politique. Société bi ku ne bokk boole nañ la ca. Moo tax ba mu ñëwee ba muy tëj dafa neen lii may di xam maa ngi ko sant ñu defal ma ko. Damaa tànn ay borom xam-xam yu mate xam-xam. Xam réew mi nag. Yàgg ko teewee, di yàgg jàngale, ne defal leen ma ko.
Lu ngeen ci tëgg mu tegu ci yoon, ma validé ko. Daay dem sant Yàlla lool, daay dem ba mu demee ñu ne ñu nekk ay patriote bi, maanaam ay Sénégalais. Ndax man lu bon bon am naa niveau côté histoire du prophète. Mais Sénégalais la, yàgg naa ci lu ma la yàgg naa, waaye nag du ma xale. Ma ne kon danaa wuy ji li président wax. Na wolof dafa wax ne ku la woo bu la wuyul bu la joxul.
Wax la.
Wax la. Kon am na yoo xam ne wuute ko défaite la, erreur la. Même su ma àndul ak moom sax, mais naa toog déglu ki jël lépp teg ko ci tam ne xalaat leen ci kay. Mais boole na la ci. Kon sant Yàlla bi ñu jóge jàmm ci dialogue bi, alhamdulilah tëj nañ ko tey. Démb ci ngoon sax, lu tax ñu guddee mooy mbiru politique bi, kan mooy chef opposant sax moo xawoon tardé affaire bi ba tey sax moo ko tardé laat, ndax it am na ci Waaw, non, parce que xam lu ko waral.
Jubo boobu jubo amu fa ba léegi.
Ay calcul la daal, xam nga adduna calcul la. Ma nga ne diw la, moom la woon. Mais est-ce que dem ba ci biir yoole ko dellu? Diw moom la woon, ndax bu demee dana ko mataat? Ndax diw la moom la.
Mais parce que fi ñu mujj a juboo mooy dañ ne kii jël ñaareel ci élection présidentielle, moom mooy chef de l'opposition. Am ñu ne kii ëpp doole ci Assemblée nationale Moom mooy chef de l'opposition.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, loolu.
Léegi nag ñu bañ nag, bon, comme programme heure la, ay date la. Nga xam ne bu ñu fa nekk polémique dañuy ko gudd nag, mais heureusement ñu looluwaat suñu biir waxtaan ba kon après lii beneen yoon, incha Allahu taala.
Mais yow, foo ci taxaw yow ci wàllu boobu, ci expérience ci wàllu politique?
Waaw.
Di fàttali ni militant PDS bu mag nga woon.
Waaw, ba tey.
Politique moom, je sais que ñi la ko gën a xam ci réew mi bariwul.
Ba tey.
Waaw.
Ba tey maa ngi PDS, ba tey maa ngi président Wade.
Mais depuis 2016 ci référendum lan na woon dañuy am chef de l'opposition.
Waaw.
Fii kenn waxul parti ci dialogue bi, dañ na la personne, maanaam nit ki. Xanaa bu noon parti bi rek galgal dugg na, mais nit ki jël deuxième ci élection présidentielle moo war a nekk chef de l'opposition.
Waaw, boo gisee polémique am, dañ naan waaw, kii ne chef opposant la, diw la. Ñu ne est-ce que amul loo xam ne jëlee na ko ci alal réew mi ñu ko war a topp? Benn am ñu xalaat loolu. Ñu ne diw la, ñu ne est-ce que du membre daw def transhumant? Am na ñu ko xalaat.
Wala mu gàddaay génn réew mi daw.
Mu gaw daw gédd, ñu ko xalaat, parce que loo xam ne bi boo demee ci biir sa xel day xaw a reculer un peu ak lu mënti doon rek, mooy que ne nit moom matut.
Yow foo ci taxaw yow?
Fi ma taxaw daal, man dama daal an ko daal, kenn ku nekk soo yoree mbañ dëkk ci dëkk, bul utal gàcce ña la wóoloon ne yow la, bul de leen décevoir. Foofu laa dafa un peu recul quoi.
Pour yow, kan moo war a nekk chef de l'opposition?
Assemblée nationale. Waaw.
Lu tax?
Parce que nag at ba at la, te kii man ko fa léegi, ëllëg mu dem yoonam. Calcul rek la. Assemblée la, fekk assemblée mi ngi dox, assemblée seen heure, seen jot jotu renouvellement amat, élection amatul, mun laa trahir. Ndax attention, règlement Assemblée nationale fi ne boo nekkoon ci benn parti démissionné, ñàkk nga sa ndombal tànk. Kon boo trahiré tamit ñu dindi la rek keneen. Man sax dem naa ba ne waaw, bu dee kooku sax membre ne dem, ban recul kan mooy nekk ci ginnaawam? Ndax boo ñu bàyyi ses bi widd.
Waaw, xam nga man foofu la, man assemblée foofu la sama tel xëyee, sama xel teeyee. Mooy tey bu ne woon Macky Sall moo nekkoon tête de liste bu Benno wala moo nekkoon tête de liste bu APR ci élection législative, mais Macky Sall nekkul député, ginnaaw bi mu gagné dafa démissionné jox postam keneen. Est-ce que kooku ne du siéger à l'Assemblée nationale, est-ce que kooku mën nga ko jël def ko le chef de l'opposition?
Xam nga chef de l'opposition.
Comme siégé wul.
Waaw, comme siégé wul, mais du moom rek la.
Te kii ne mooy deuxième ci élection présidentielle, ba beneen élection présidentielle di ñëw mooy nekk deuxième, kenn mënu ko dindi.
Voilà, ba tey.
Alors que assemblée lu ne mën na fa soppeeku. Assemblée, groupe parlementaire bi mën na tas.
Bu dee Bu dee ki jël deuxième la.
groupe bi mën na lii.
Nga baal ma, am na charisme, am na njàng mi, xam na état, xam na koom-koom, mais am na ay ruusit yoo xam ne bii ruusitu tuuma diggante politicien politicien la. Am ruusit boo xam ne peut-être yor ñu naan yor na, est-ce que yor bi maanaam muskilat itimaaya, problème boobu am rek, xoolal moo indi polémique bi. Mais du loolu, mat na ko, wax dëgg Yàlla mat na ko. Waaye nag la ca suuf politique moom yëgal li ci kaw, mais ci suuf intérieurement Yàlla rek a xam.
Mais oustaz, am na beneen sew-sew bu ci ne, mooy ñu génn foofu ci chef de l'opposition. Tey APR moo jëloon deuxième ci législative bi. Mais APR bi nu wartee dialogue demul, àndul ci dialogue, na ñuy doxalee dialogue, ñañ tànn ñu war a dem ca dialogue, même seen nit yi leen demaloon sax nee na demuñu ci seen tur. Mais ñooñ tey lan leen mën a jariñoo ci dialogue?
En tout cas bu dee man mii nekkoon ci atelier bi gën a mag, atelier politique, Ña ma fa gis yàgg nekk ñu nekk ancien ay ambassadeur, ancien DG, ancien ministre. Bëri nañu ñu nekkoon ci kaw Macky Sall. Bëri na, wax dëgg Yàlla bëri nañu. Mais ñaare ku ci jël parole sox am na polémique bu commencé am ñu ne ñun réew mi moo ñu woo, ñëw ñu ngir casquette parti. Du ñu éliminer nit, du ñu soxla, du ñu éliminer kenn.
Waaw, APR la gis naa ñu bari ci ñoom tam ay kilifa yu bokk dialogue.
Ah, duñ jeex.
Looy def jàngat jàngat.
Et puis sax boo demee ci atelier yi da ngay xam ne ñii sénégalais lañu, ay xalaat rafet yi ñu teg. Et en tout diggante Pastef mooy au pouvoir ak opposants yi, ki yore seen parole Omar Sarr la bu Dagana. Mais soo gisee ci atelier yi ni ñuy sëqalante wax, jokkalante ay orientation et puis kafante ci hall bi, mais da nga xam ne Sénégal amuñu problème. Non, non, c'est vrai, amuñu problème, mais nag bu xëccoo politique amee am.
Xam looloo tax nag am ñu ne dialogue jaru ko woon. Comme problème.
Ah non, ay wax la rek, ay wax la rek, parce que tey am na yoo xam ne bii kenn xalaatoon dana dialogue bi dana ko doon génn génn tey yu bëri nag, franchement kenn xalaatu ko woon, mais parce que ni ku nekk nag dañoo doyloo sa xalaat, mais nag du tey ñun sa xalaat du am.
Déglu nañ ñëpp.
Déglu na ñëpp, ba ci man mii nga xam ne bi sax xam nga dama xaw a tàng. Déglu nañ ma parce que am na ñoo xam ne dañuy defoon man damay déraper, man du ma genre yooyu, man benn musulman la, sénégalais la. Bu doon loolu rek defe naa ne kon président Macky Sall lu ne dana ko am ci man. Neel benn.
Ah, am mus nga fi dem dialogue mun a bu la kenn jox kàddu ah.
Waaw.
Loolu yëg naa ko ci suuf nag.
Voilà.
Du wax ju jëm kaw.
Dama ne damaa dem dialogue bi Macky Sall moo woo Seydou Guèye ne ko Oustaz Diaga moo war a wax ci turu ñuy waaraate, mais bu ko jox parole. Ma ne kon peut-être Yënga ko, ma ne kon peut-être dañuy clôturer na heure bi jot na, nekkat yoo day jox Kumba Gawlo Seck wax.
Xam nga ne yëg naa loolu. Maanaam sa yow sa ay lan jox Kumba Gawlo.
Waaw, ma ne ko waaw, man mi yor association ñuy waaraat Sénégal. C'est pas dama ko contre de. Ku war a wax ci Yàlla ak yonente bi mbaax ak njub ngay jox ko ma xam day way. Lan la mën defal Sénégal ci avancement lu dul bégte bégte te bégte lu yàgg ma déconné, mais ci yar ak teggin laa ko Da parce que dama ne ca pale ba afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan, ndax da ngeen defe ne Yàlla bi muy créé monde bi ndax fo moo taxoon ku ci wéy te tuuboo boo demee ëllëg da nga ko rëccu na pat ñëpp tàccu.
Moom sa waay la, xam na la.
Man du ma triche, man ku ma xam. Léegi nag sant naa Yàlla, wala ñun sant nañ Yàlla bi ñuy jomaay boole ci mbir mi. Daf ne yéen religieux bu leen ko bàyyi politiciens yi. Mais quel religieux?
Ñu woo la jox la sa invitation.
Ah, chef religieux mooy sayxu turuq, mooy ku bokk ci Tijaan, Touba, Murit, Laayeen, Xaadir, kooku sayxu turuq la. Dafa ñëw ci turu Tiwaawan nit Touba ak yooyu. Mais ñun ñoo bokk même famille. Mais ñun dañuy jàng, di jàngale, di waaraate, di jiite imam, di xutba. Ñun defe naa ku ñëpp cër bëriwut. Kon ni gërëm ki nga xam ne bi tey mooy imam Diène bi jiite association les imams.
Omar Diène.
Omar Diène. Yàlla na Yàlla fay ko. Ndax man mii waxe yow imam la, ndax damay bàyyi jumaay ginnaaw ray ku ma xam-xam ma ñi ngi may soog a dugal ci mbiru di dimbali imam yi. Te musta am.
Musta am.
Mi ngi doog am.
Ren ji la njëkk.
Boo fa demee bat na daanaka man da 1000 nit Jomaay jox ne ku ne teraanga boo xam ne bi ban ngaa dimbali ko ci korité.
Te ren boole nañ la ci.
Waaye bu barki dem dialogue laa jóge directement ñëw jël sama jël ni ma jox, kon du ma ko gërëm.
Oustaz, li nga daj ci diine ji ba ma la dalee dégg ba ren ji la la ci mës a teral.
Maa ngi ñuy ma jox ci korité, yónnee na ma. Ma ñëw.
Bul wax Som bi, bul wax som bi, waaw.
Waaw, tabaski ñu yónnee waat ma, ma ñëw. Ma gis ñeneen ñoo xam xalaatu moon na dañ am. Kon nag président kat Diomaye yàlla na fi yàgg te wér.
Bii mbiri xew ñu woo la ba nga ñëw ñu jox la sa invitation.
Wallahi te wootewuma, ñoo ma woo, te ki ma woo imam Diène mii la. Et puis transparence la ko def, da woo secrétariat am ñum ku ci ne indi sa carnet nga wax, sa numéro téléphone nga wax, ñu photocopie ko, nga dem ci bureau ba jox moom joxewut nga signé. Man ko nii hakaza nii la. Kon dafa mel ne kon waxuma dara sax, mais man ku bëgg diine bëgg naa la, te Diomaye bëgg na diine, am na yar, xam na fa mu jëme réew ma, te man ku ma xam ne ma damay politique. Mais nag haza sirat al mustaqim wa laqad adalla minkum jibril kafsa abada, sama xel lay wi utiliser, mais pas nit.
Mais daa am lu ñu seetlu ci dialogue bi, te bëgguma sax tudd Macky Sall, mais moom ci dialogue am daaw ko sentir, maanaam ay nit tiim ko di wax seeni dëgg mu leen ciy bàyyi. Mais dama gis ne pour bi ñuy ibbi dialogue bi, lu waay guuxoon wax nga ko, Amadou Ba, Aly Ngouille, keneen ak keneen, pourtant dañ leen a déglu ban daaneel. Ban jàngat ngay def ci loolu, yow mu yàgg fekk dialogue?
Mais avant tout
Parce que dialogue bu mës a am da nga daan tànn.
Voilà.
Ñi lay tàccu ak di la.
Bii da ko jël dénk ko ministre de l'intérieur naka moo masaan yor ne benn. Bu njëkk ba heure lañ defoon. Dialogue justice bi dañoo jox ko à la présidence. Te loolu ministre de l'intérieur mi yore récépissé moo xam ñan ñu am récépissé. Ñu dellawaat ko ministre de l'intérieur, yóbbu ko ci commission bi nga xam ñoo yor électoral. Ne benn kon may gërëm ñoom Pape Sène. Ay xale lañu, mais ay gradé lañu. Ñoo yor élection yi ci ndigalu tamit Cheikh Gueye. Cheikh Gueye, ku ko xam xam ne nit ku baax la. Jàngalekat la, mais ki dafa yiw. Bi mu ñëwee, ñu ne képp koo xam ne bii tamit na nga daan am, na nga ko daan amee di ñëw bokkutut. Ndax bii dialogue sérieux la. Président moo ne bëgg naa Sénégal yi am xam-xam toogaane ko, saytu ko, résumé ko, génn ma ci njariñ, ñëpp jariñoo ko. Ñu woo ma ne ma en tant que oustaz Diaga bokk ci association bii waaraate ci rajo télévision Sénégal, lii lañ la wooy, jox la invitation bi.
Jël terme de référence yi jox la. Terme de référence yaa ngi nii.
Oh, mu ngi nii, très bien, mu ngi nii. Au lieu ñaar nit. Am na ñu ma bëggoon, mais day dema non, yow rek. Ndax dialogue bi dafa sérieux. Amul xool ay militantisme tàccu fii, déet déet, amu fa. Ñaareel ba. Ba président ubbee ba dem ba ñu war a ñu ubbi ci la daan demee ba ku amul badge bi te boo ko commission doo dugg ak ko mën a doon nag.
Kon pour commission yi.
Sa badge bi sax Badge bi sax boo ko wàccee sa kër te miinuñu ci atelier, doo dugg.
amul woon sorxo sorxo.
Ndax lan? Bu ñu duggee dañuy wax ne carrément bu kenn tudd nit, bu fu kenn tàccu, bu fu kenn xuloo, bu fu kenn xaste. Lépp koo xam ne am nga sa xalaat boo xam ne bi réew mi dana ko jëriñoo.
Amul gaaruwaale, amul.
Déedéet, dañ ko tere, dañ lay arrêté, dañ lay coupé, dañ lay coupé.
Xam ne commission yi bu mosaan tàmbali, dama daan gis am ñu dawal 2 fan ñett gedd bii, gisuma ko. Mais oustaz, dialogue bi tënk bi ñu ko tënk ci 5 fan, man foofu la amee woon problème, parce que liñ sumb yëpp ci ay commission ak naal yi naal, 5 fan dama noonu du doy. Mais bi ma déggal le ministre de l'intérieur tey jii mu def clôture bi, pragmatisme boobu maanaam, te buñ mësaan dialogue dañuy dialogue rek jëm déwén.
Waaye a ati xaw si baariha, tubaab ne l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ku ne jox li moom ak lim xam.
Waaw, ay borom xam-xam bu ñu dajee rek lépp yomb.
Ay universitaires, ay professeurs, ay juristes, les imams, ay ulama aw ñoo xam ne société civile la, ma Ndiaye Cissé la xuma.
Mu Njaay.
Ñooñu ñoo fa dajoon. Man maa moom sax day dem ba mujj man oustaz yow foo nekkoon? Man ko maa ngi Sénégal. Bi maanaam kon lee ñawoon ak la fa woon dañ ko soppi.
Sa expérience ci wàllu diine.
Très bien.
Sa expérience ci wàllu politique.
Communication. Parce que dem naa ba génn yoo xam ne ñoom xalaatuñu ko woon. Nee naa Diomaye président dans sa ci atelier bi. Bi ma jëlee parole mooy damaa bëgg ñu dimbali suñu bopp.
Ci nan?
Depuis colonial ñi ngi def ay séminaire, ay forum, ay dialogue. Léegi mu mat poids conteneur. Ay papier conteneur mi ngi ci tiroir yi. Mais monsieur le président, dama bëgg nga changer système. Quel système? Ma ne ko bu ñu jógee fii, ñun dañuy représenter comme ay ambassadeur u Sénégal. Dem ci régions yi et départements yi, yabal ay commission ñu dem toog ak ñooña ak ASC yi, bàjjenu gox, les imams yi demul woon.
Wan leen résultat yi.
Ah, lii lañ tëggoon. Ngeen xamee ko noonu, jox résultat, ñëpp tàccu. Bi ci des, bi ñu justice, ma ne ko kaso ñett fa dugal nit. Ku dem prison trois amal dugal, du quatre. Doo ma laaj man la. Nit li mu wax ba dugg fa mooy communication. Kon nit li muy wax na ko xam. Deuxième mooy nit ki fee bi mu def sàcc wala nangam nangam mooy tax nga dem prison. Ñetteel ba mooy lan? Lu ñu accusé, accusement. Li mu wax dugg mooy verbe, fait, accusement. Ma ne ko monsieur le président de la république, dama lay ñaan ci sa yaatu dënn. Te nag ma bëggoon tey ñi jël alal réew mi ak fu ngeen doon nañ ko delloo si, ndax moo gën noppal seen bàmmeel, moo gën a metti di jéem ut ay lay-lay. Man dama ku ma xam noonu laa mel. Waaye nag boo récupéré xaalis bi muy milliard ba pare, ah, man nga ko denc de. Mais def ci social. On man social doo ma ko laaj.
Mooy.
Ok, comme dañu jël ketoon suñu alal réew, Covid bi ñu ngi dégg nii, Covid bi. Ñun association ñuy waaraate. Diouf Sarr woo nañu. Moo ne ko ministre de la santé.
Oui.
Mu ne yéen ñi communiquer ci télé ak rajo yi, dama leen bëgg ngeen participer. Ñu ne ko ñaar dërëm doo ñu ko fay. Wallahi télé la nekk. Ñaar dërëm doo ñu ko fay, ñun te dañ def suñu participation en tant que citoyen sénégalais.
Ñu ñëw ministère ba, mu dalal ñu, jox ñu, xam nga ñaata jox la? 50 000 mus yooyu ñu def seen nopp yi ñu Masque yi.
Masque yi.
50 000 lañu jox. Ñu def ko 14 marché. Ah sa déglu, 14 marché. Marché ti leen na njëkk a jaar. Jóge fa dem Sandaga. Jóge fa dem Grand Yoff. Jóge fa dem Ngor, dem Yëmbal, dem Caaroy, Pikine, Yoff lañ jeexee. Xoolal, yëpp jeex na. Est-ce que dégg nga wax? Mën nañ def budget de Sénégal lañu, mais laal ñu ci ñaari dërëm. Moo tax kenn woowuñu.
Waaw, kenn déggu leen ci.
Ah non, non, non. Moo tax ma bëgg ministre bi, président de la République, président lu mu bëgg a jottali, ñun mën nañ ko jottali ci islaahu bayna, ci sentiment logique, te coow du jub. Et puis attention, nitu diine bu su ko neex dem ci sabar ga wax nitu diine. Dem ci takk ga, dem ci mariage ba, dem ci ngénte, dem ci dëj ba, ñun la ko Yàlla may. Mais nañu ci boole.
Waaw, mais boo
Moo tax ren bi sax commencement bi ñu commencé xatal ci atelier yi, dañoo risque, dañuy tax ne arrête.
Oustaz, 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 kaay kaay. Oustaz, am na koo fa joteel ci société civile bi, loo jotee? Oustaz.
Ko la wax loolu.
Waaw Oustaz, ba ma waaye ko loo leen jotee, lan la wax ak lan nga ko tontu?
Waaw kay, xaw a jàppante sax la.
Waaw.
Moustapha Sagnane imam la. Moustapha Sagnane arabisant la. Moustapha Sagnane syndicaliste la. Ñu jàngale arabe France ci Sénégal. Moo jël parole di wax ne Hadji Diomaye di président de la République dafa wax ne yéen ñiy wax ci diine ji ak langue arabe, bu leen ko bàyyi politiciens yi. Seen xalaat ak seen détermination, ku ne xam na ko. Ndax politicien bi nga bàyyi dañuy accaparer lépp ndox seen propre intérêt. Léegi bi waxee doon ba pare nag, mu ne carrément ñun, attention, ñun ak chrétiens yi ak yahudi yi ak chef religieux, bu ñu kenn jaxasee. Ñun ay Sénégalais lañu. Kon li ñu am suñu contribution du ngeen ñu ko xañ. Benn waay taxaw ne waaw, non, dafa fekk sax man ma génn doon jàppi, ma dégg waa ji ne yéen fii, yéen religieux, lu yàqu Sénégal yéen la. Ma dëpp ne ko: sëñ bi, li ngay wax lan la? Y a un Sénégalais bokk ci tarixa di wax wax ju ñaaw ji. Ma ndax jàngu leen dara? Ma ne ko maa xolal, mën naa jàngal sa, mën na xolal, mën naa jàngal sa baay. Te dëgg la, mën nga xoolal. Ma ne ko mais sëñ bi la naqari? Ma ne ko carte d'identité nationale bi Diomaye yore neel benn chef religieux bi ak dof bi ak man mi, même carte d'identité, même pied égalité la. Carte d'identité nationale bi mooy xoolal, moo ñu sécuriser ba ñu nekk ay Sénégalais. Kon wax boo koy wax na rafet, mais heureusement ci mbaaxu Yàlla, salle bépp jóg. Xoolal salle bi, xoolal, jóg, magistrat yeeg ak joxti Ngañ Demba, Ngañ Demba du honorable député.
Ngagne Demba Touré.
Ak beneen boy bi kii nekk Non, ak président groupe bi, groupe Pastef bi.
DG. Kii bi Ayib Daffé.
Ak ko xale yu yaru ndeysaan. Ay suma rakk la depuis PDS. Ñëw defal ma ne ma: oustaz, yow kilifa nga. Ma ne ko non, ñàkk dégg rek, mais li ñu jotee, xoolal, du affaire dialogue bi. Mais non, man communication bi moo garaaw. Ndax fa kullu makaanu maqalu, dégg nga, kalaamatu tayyiba sada wax day wax day teggi ni ko. Cadre boobu ñu ne ah, religieux bi kat nekk tàng nañu. Ah non, du suñu jëkkoo, ay orientation la. Moo tax ba mu ñëwaat ci salle bi nga benn ñu dem restaurant añoo pare, ma ba maa ngi moom ñu taxaw, man ko jéggal ma. Ñu akolaat fo ca suba sa ma jël parole ne hey, gannaaw ay jàmm, sama waa jaa ngi nii. Ndax nag lu jumaay def ci lu baax duñ ko yàq.
Waaw, mais société civile bi kooku kan la ci? Waaw sax dama wax turam.
Waaw, nañu bàyyi noonu parce que wax dëgg Yàlla, Mandiaye Cissé ku baax la.
Waaw, mu Ndiaye.
Parce que dafa am teggin quoi.
Waaw, mu Ndiaye moom dafa élégant.
Moom Dafa génn ci biti, mais oustaz, yow it, yow télé bi chaque jour ñu lay seetaan te nga ñuy orienté.
Waaw, mais ci société civile bi.
Waaw, ma ne ko Waaw, non, du wax trop garaawul, bàyyi noonu rek.
Dooñu wax kan la.
Waaye ñu ne woon dialogue ba xam nañu kan la.
Mais
Mais ay léegi ay copains lañ quoi.
Mais dal mbaa da leen doon siis.
Ah.
Xam na nag dialogue bi nag yéen a ko akimoo, ah, parce que bu ne docteur Cheikh Gueye ne wax CUDIS, cadre unitaire de l'islam.
Non, dañ ko jàppale nag.
Xam na ah.
Naa nañ ko Cheikh, doo am loo naqari ndax xam noonu.
Da ngeen ko sot, da ngeen ko sotle nag, xam ne ci yéen la bokk.
Mais diine moo defar àdduna. Kon juma li mu def juumu de.
Waaw, choix boobu, choix wu Cheikh Gueye, gis naa waa APR yi, ñoom Abdou Mbow yooyu di ko dinga naan kenn boolewu leen ci choix bi. De Cheikh Gueye mi de ab jàmbur la de, kenn dégg ko jëral lu waral ñoom ñu koy dinga.
Kookan la?
Ñoom Abdou Mbow yooyu lay dégg ñu naan docteur Cheikh Gueye, choix bi ñu ko tànnee waa APR yi.
Waaw, kii mooy booy kii Moustapha Sagnane ngoog.
Waaw.
Sagnane ngoog mooy.
Waaw, xamee naa ko waaw.
Waaw, kii moom moo yor central syndicat. Nga ne Moustapha, nga ne Cheikh Gueye.
Mais waa Cheikh Gueye, tànn bi nga ko tànn, waa APR seen ñàkk a dem dañ ko layee ni tànn gi ñu ko tànn daal kenn boolewu leen ci daal choix wu Cheikh Gueye.
Ñoo Abdou Mbow ak yooyu te Cheikh mi de kenn xamulu ko.
Mais yonent bi moo ne sallallahu alayhi wa sallam nee na wal mustasaadu mu'tama. Yonent bi nee na dénk koo wóolu, am na yar bi, am na xam-xam bi, am na taalibe bi, am na tey bi, et puis du tricher. Cheikh Gueye bu ñuy añ mbaa ñuy ndékki sax taf taf day ñëw commencé na ah gars yi heure baa ngi jot.
Maanaam lépp ci heure, ci temps.
Mais Cheikh Gueye bu woon moom nagari si ña nga saal. Mu ñëw
Kon moom durant les 5 jours yëpp mi ngi fa du début à la fin.
Du noppalu.
Te lépp ci temps.
Et puis loo mën a wax ni ñu.
Maanaam dafa am rigueur.
Am na xam bu ñu demee pause nii léegi tàng ni mais day ñëw dana baissé parce que diina ko man diine moom man yenn, mais président li mu tax mu dénk ko xam na ko. Et puis xoolal professeurs yi fa nekk yëpp jox nañu ko respect.
Ah mais seen naata maanaam dafa mën ci biir boor mën ca bee boor.
Mais adduna loolu la adduna.
Seen naataango la, docteur la.
Yonent bi mën a yónni de xam kii qualité ban façon mu yónni la demal, c'est pas man ko de. Kon président li mu def soit mi mu def soit la.
Man ñàkk teew Macky Sall la, oustaz, ban jàngat nga ci?
Waaw, xam nga.
Yow xam nga Macky Sall.
Waaw, xam nga Macky.
PDS yónnee na ñëpp yónneen mais Macky demul.
Macky dañ ko juumloo.
Ah.
Macky tu sais que Macky nit kese la. Macky. Def naa ko ci waxtaan yi, xool ci YouTube bi Macky. Wuy neel wuy ma fa kenn gënu ko, mais dañ ko juumloo ba pare moo ànd ci juum nga. Te nag yonent bi ne ittaqu sarra wa ahsin ilayhi. Rasul ay nee na ragaleen ku la defal njekk boo ko fay lu bon dafa def loolu erreur la def ndax lu toll ne Ablaye Wade ak fi mu ko jaar ak fi mu jaar la ma xam. Waru kon jéem ci jéem teg ko naqar ba sonal ko waaye heureusement.
Yow loolu dalaa naqadi.
Man non métti na ma loo tax ma opposé wu.
Depuis ñu xamante waaw.
Waaw, opposé ba mu opposé.
Loolu foo wax foo waxee fàttali ko.
Waaw.
Traitement bi Macky Sall def ci Laye Wade pour yow moo ko topp.
Waaw, moo tax heureusement dama toog Ablaye Wade, Ablaye dañuy toog nii waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm mu jege rek rang rongo ñëw tuur mu yuxu ne billaahi Yàlla dañu atte. Xam nga loolu kaw man su ma mënoon daw dugg pare ne ko demal nga jégalu ko danga ko def. Xam na nag mag lan ba pare yaakaaroon loon ci moom daal. Te lépp nag ay encouragé ko nax. Man ne Macky xam naa la dañ laa juumloo tey fii la juumloo du sa war. Macky defa na Sénégal mais xeex ko rey xeex ko yàqal. Mais mi ngi doog a xam ne def na erreur ba pare ñi ko doon doog erreur yëpp nekkatoo ca suuf ñi nga am lu ñu muucu. Voilà la réalité.
Loolu mooy réalité nguur ah.
Te nag attention ñii ñëw nag dañu ne carrément la woon day woon ni lu fi waaye yor dem lu nu lewut da nga ko delloo mais mooy dëgg.
Mais am na ñu ne aussi APR fi ñu jàpp dëgër na parce que mënoo di jàpp seen nit tamit di reddition des comptes bëgg leen woo ci waxtaan day metti parce que am na benn jamono Pastef aussi tamit bi ñu tollee ci diggante boobu dal na kenn du la teg paaka ci put.
Xam nga politique li tax mu ñëpp ñu bëri bëgguñu ko. Li nga daw ci intérêt moo bëri logique. Xam nga ñu tamit loolu tamit foofu ñoom it dañuy ñoom Pastef dafa def erreur de communication. Te bañ leen a wooye. Xam nga Sonko defoon na bi ñu ko wooyee ci Covid bi dafa dem. Mais apte bu rëy la def foofu. Lu kenn xalaatul la def foofu. Ndax ñaari sénégalais lañu.
APR loolu la waroon def fii. Man est-ce que xam nga toog naa ci télé bi na leen loolu ngeen waroon def dem bett ñëpp ñu ne Macky yónnee na.
Bu ñu ko defoon.
Non, ndam loolu APR.
Attention, et puis li tax ñoom demul.
APR duñ xam fa lañ koy waxee.
Et puis ñoom sax
dinañ marqué bitu 90 minutes bu kenn dul
ñoom li tax sax demuñu sax la atelier dafa normal ndax lépp dañ ko teg ci taabal ji. Saaga amul, xuloo amul, dara amul. Ña demoon. Ñoom dañu ne réew mi dafa am lu naqari mais attention ñoom leen naqa ci affaire xaas bi ak yenn mel noonu ay tëj kaso yu mel mais fa lañ ko fe il est mieux placé ñoo ko fa. Ay kaayu Abdou Nguer la xawma ak ñi jàpp ci kaso bi ñoom boo xoolee ku jël ci parole ba loolu nga njëkk a wax ak lan ku war a bokk élection day bokk.
Waaw.
Ñi war a marche dañuy am ñi war a marche préfet amul droit téere te buñ ko sécuriser woon. Am na koo xam ngeen bàll na transporteur bu mag la Sénégal Modou Mboup. Doo xam nga ko.
Waaw.
Du yor ay tata.
Waaw.
Nee na dialogue bi. Ay waaye dimbali ñu dimbali ñu dimbali seen bopp itam gouvernement monsieur l'intérieur. Boo xam ne marche boo xam da nga koy tere ñun suñuy car ak pare-brise ca lañ koy toj.
Léegi.
Mais su ngeen ko validé kenn du ko toj. Et quel est le problème?
Looloy dëgg.
Bi ci des ñun wax nañ man sama xalaat ma ne monsieur le préfet administrateur la mais monsieur l'intérieur laay waxal mooy kii dafa am marche bu moo lay am wax ko préfet mais préfet non du jël décision na woo ca quartier ba am na conseil de quartier am délégué de quartier ak la maire parce que conseil de quartier ba quartier boobu xam nañu xale yu fa jub ak yu fa jubut ndax lieu bi baax na u baaxut préfet soo ko validé mais dañ ko tàccu.
Yu mel noonu, xeet yu mel noonu lañ fa defaraat ba moo tax bi ñu ko tey bi dialogue bi tëj, ñëpp a kontaan. Ndax lan? Fu ñu fa war a wax orientation def nañ ko. Kon président lii la bëggoon. Ñëw ma fii, xool, président nee na indiwuma ko pour ay am ma def ko, dama ñëw bi jàmm amee ndax mën a prévoir. Waaye nag lépp lu ñu fi tëgg mu tegu ci yoon, man dinaa ko valider. Jomaat kon tey am na ndam.
Léegi dafa am loo xam ne depuis 2019 ba léegi mi ngi jur coow ci réew mi. Mooy bu ñu waree dem élection, mu am ñun bàyyi ñu dem, am ñu nu téye. Waxuma ci parrainage nag, ndax parrainage lu jaatuloo ci réew, mais ci wàllu yoon, respect droit civique ak politique. Dal na Karim Wade, dal na Khalifa, dal na Sonko. Loolu lan lañ ci wax?
Yooyu nag dindi nañ ko, ah, dindigun nañ ko, parce que bu kaaw Khalifa Sall bii, dañ ne bépp Sénégalais bu deful crime bi gën a rëy wala haute trahison bi gën a rëy, amuñu dañu koy galgalal wala ñu tëj ñu ba pare naan ko wala amatoo droit def recours la xawma.
Recours, waaw.
No, yooyu nee na erreur la, ndax mën nga tëj nit ci kaso fekk moo war a soxla réew mi. Am na ñoo xam te ñu ngi prison tabaski, ñaata lañ doon dimbali ay doomu aadama, doon fay ni ay location. Am ñoo xam kaso du seen place, mais nag mën nga ko yar te Sénégal xamul lu ñaaw, man daa mer waaye xamul lu ñaaw. Yooyu yëpp ma bëggoon monsieur le président de la République, xale la te ku dégg moo xam ne séeréer pire la, waaye ay orientation mënut a ñàkk. Xaw mbay peex ba mu jëlee parole, ñëpp dañu waree, mais dañu mujj na ah, xamuñu dana fi génne lii. Jëlal jéggale dëgg la, loolu mooy rôle lu sang, ndax état dafa am doole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu kilifa. Dana al amiru jairun xayru min fitna wa kullun xayru fiihi wa fii sarran xayaara, sallallahu alayhi wa sallam. Doo ma laaj ñu muy tekki.
Mooy?
Yonent bi ci yow ma arafa bii ñu war a waxtaan la waxee lii.
Incha Allah na moom lay
60 texte la. Daf ne buur bu juum moo gën réew mu juum. Waaw, doo ma dégg de. Yonent Yàlla xam ne buur bu juum moo gën réew mu juum.
Loolu toj ko.
Ok, nee na buur Ok, mu ne buur bu juumee mi ngi mel ne fi xew ay jamono. Sénégal bu am problème syndicat, politique, environnement, jafe-jafe économie, lépp yàqu wala mu metti. Alaaji Abdou Aziz daaw jóge Tiwaawan. Alaaji Abdou daaw jóge Tiwaawan.
Bilaay.
Ñëw Dakar. Pourtant mu toogoon Tiwaawan woote, ñëpp dem.
Ci la dëkkoon.
Lu tax mu ñëw Tiwaawan woote tout segment yi daje, ku ne mu déglu waa mu indi xalaat yoo xam ne solution day am.
Est-ce que xam nga ne sëñ Abdou, yu mel ni bu mësaan a am comme dialogue bi nii, am na yu daan xew ci réew mi daawul yónnee.
Eh, bàyyi ma Mais soo déggee ma wax la yonent dama yonent bi nee na buur bu juum moo gën réew mu juum.
Da daan ñëwal boppam. Sëñ Abdou beneen affaire la woon, moom daa ñëwal boppam, moom tooxam.
Eh.
Wax li muy wax pare.
Mais yonent bi mooy bàyyi islam. Bu ne buur bu juum moo gën réew mu juum. Buur bu juumee kenn la. Mais président de la République neen benn. Bu déggee ne fépp a ngi tàkk, bu ne la ko waroon taal décret la arrête, ndax du fay.
Day fay saas. Dal na fi Wade.
Omar.
23 juin.
Waaw, Omar, bu ñëpp doon xeex.
Heure bi la Wade jël décision bi.
Waaye bu ñëpp doon xeex, ku leen mën a atte?
Kenn.
Mais kàddoom la Yàlla barkeel. Neel benn. Sang ba ci Médine koo tax si Malick bàyyi ko Tiwaawan ñëw fii ci sawiya ba. Bu ko neexoon dem assemblée, am fa place. Bu ko ne audience présidence am pa, mais bàyyi na palais, bàyyi assemblée, ñëw ci néegu Yàlla, ndax jaamu Yàlla fi ne. Ku ne mu déglu la ba pare wax solution am, buñ fa jóg ñëpp tàccu.
Kon kilifa diine yi war na mën a jouer rôle bu am solo.
Mais nawaxa diini wa ijtimaaya wa siyaasiya. Seydina Mohamed homme d'état la woon, père de famille la, chef religieux la, mais politicien la woon. Yoroon commune, nekkoon magistrat, nekkoon juge, nekk citoyen simple. Seydina Mohamed moo tax mu ne nawaxa diin ijtimaaya, Rasulullah Yàlla da ko yar, jàngal ko pare mu yare famille. Mais ñii politique dañ seen, ñun dañ seen morom, ñun dañ mën a wax dégg mën a am Oustaz Diaga mën a dem ci sabar ga wax neel benn, dem ci simb ba, dem ca làmb ja, dem ca jàkka ja, dem ca dëj ba, lu ma wax ñu dugg, parce que lu nekk lu damay yóbbu fa lañ ma fa soxlaa. Moo tax bu ñu ci jumaay boole ñu ne est-ce que lu musta am am na.
Oustaz Diaga doon na animateur religieux.
Waaw.
Doon prêcheur.
Yàgg naa ci de.
Doon na homme politique.
Dëgg la.
Am expérience.
Dëgg la.
Maanaam doon historien ci wàllu diine.
Waaw wallaay.
Diaga, balaa may egg ci yeneen point yi ñu nar a waxtaanee, Diomaye ak Doudou Wade.
Jo.
Diomaye ak Doudou Wade. Doudou.
Waaw, yow man nag dafa am lu ma jaaxal. Yow loo xam yi ngay wax ni foo ko jegee? Waaw, Diomaye bi mu waxee ba tëj.
Doudou Wade, xam na Diomaye ñu bari doo foog di wax nag day cokkaas.
Non, maa ngi doog a xam ne mbalak ku mën a mbalak la. Diomaye, man Diomaye dafa maa bett. Diomaye daal dafa def discours ba pare. Xoolal, mu wàcc di nuyu autorité yi. Xoolal les dignitaires, chefs religieux. Man nag xoolal, man nag chef religieux laa taxoon ci àngal ba. Xoolal, Diomaye jox loxo Doudou Wade. Xoolal, ba pare mu téye loxo Doudou Wade. Ne ko: "Père, xool, père, bàyyi sànni xeeri waay." Doudou Wade ne: "Xoolal, damay bañ nga màmm." Di ko wàcc de.
Lay di waxoon Macky.
Doudou Wade. Diomaye téye ko bës loxo man xam bës xam nga ko bës yu teggin, bës yu teggin. Waaye père, bàyyi sànni xeeri waay. Maa ngi lay si wër de. Doudou Wade ne ko: "Damay bañ nga màmm."
Ndeysaan.
Allah di maanaa diggante doom ak bàyyi la.
Looloy réew mi.
Non, diggante non, attention, geste boobu. Doudou Wade mënu ko wax, mais man en tant que ku fekkee. Eh, dégguma, xoolal. Doudou Diomaye bi mu joxee Doudou Wade ba wax loolu, après man la nuyu. Oustaz, na nga def? Mais loolu daf ma neex. Nekk nañu xoolal, dara ump, dara ump leen de.
Ah, loolu moom dégg naa portable ba télé bi, dégg naa lu waay def. Lu waay def ci réew mi kay yëg na.
Man du ma nëbb de, barke laa ilaha illallah, dinaa ko jàppale. Xam man retraité naa, man su fonctionnaire retraité naa. Xam mutuma embauché, mais da jëriñu sama expérience. Ablaye Wade, xam nga fu ne yónn na ci monde bi, jege na ma, dëj yi, xew yi, damay déglu te ak président Wade dana.
Waxtu wi daan nga dem Màkka mission.
Laa neuf fois Ablaye Wade bu masaan dem dox, bu ñëwee bala mu tëdd day toog waxtaan suñu biir nu ngi gis yoon wi. Moo wax mu ne: "Oustaz, yaay mujj wax, yaay mujj ñaan."
Oustaz, ibbil nga ma sa buntu bu neex. Oustaz, Ablaye Wade, dëkk bi li naan dafa dëgër, amul xaalis, tubaab yi tëjul ñu seen i buntu. Ah, dañ daan gis Abdoulaye Wade songu golfe bi, le monde arabe, daan fa jële alal ju bari. Yow bokk nga ci ñi jege woon Wade. Man des fois dama koroog damay waxtaan ak benn waaye mënuma yoon woowu lan war a jël bu ñu bëggee xaalis ni ko Wade defe woon, parce que Wade tam bi mu ñëwee tubaab yi comme déggul woon ak tubaab yi, tubaab yi lu bari dañ ko bañaloon. Mais bi mu songee arabe yi, tubaab yi dem ba xam ne waa ji mënaluñ ko dara, ci lañ ko ibbil ay buntam. Pourquoi ñii songuñu monde arabe bi?
Waaw, maa ngi gërëm premier ministre Ousmane Sonko. Nit day am ngëm-ngëm. Réew mi dafa am fu mu nekkoon lu doy waar loo xam ne bi ni dafa metti nag. Omar ibn Khattab bi muy jël xilaafa Rasulullaay, ay jafe-jafe la fekk, crise beeg, économie bu yàqu beeg, jaxasoo. Mais da ko gérer.
Mais kenn du sama turandoo.
Omar kooku bokku ci.
Waaw, booy wax état moom ne.
Omar bi mu demee xam.
Omar ay état.
Omar bi mu xamee ne saa yi léegi nag Madina metti na. Ña fa nekk saoudien yi jànguñu. Xam nu mu def? Ah. Omar Égypte la ñëw récupérer africains yi, arabes yi, yóbbu leen fi ñu jàng, ñu jàng leen. Mais dafa carrément, dafa na carrément metti na, nañ ko gérer. Mais lu mu ne lu sellul du jàll. Nañ seeteer ba pare nag bay dundee. Al faqru muskilatu ijtimaiyati. Ñàkk bu ñu ko bëgg din ci réew mooy nañu dunde bay su ñu bay nañ ko dund. Ni ñuy bay suñu dëkk bi. Te importe ñu arrêté, du ma arrêté de, mais ñu wàññi ko. Defar enseignement bi baax, jox ay jàngalekat yu baax, ñu xiital suñu doom yi ñu jàng ba pare ñu téye portable yi. Wallaay léegi ñu amee xale savant, waaye nag ñu fexe ba santé bi dox, ku feebar faju. Mu ne ñett yi mooy problème: wal al faqru wa jahlu summa wal marad, hazihi muskila bal annahu utabara mukafa sallallahu alayhi wa sallam. Dama ne ku bëgg a jot réew mu dem ëllëg, boole ci waa kër yonent Yàlla Muhammad. Mais war kër Rasulaay du axli bayti de, mooy ñun ñi xam ay Sénégal lañu. Jàng waaye ñu dem yóbbu ñu jàngiwaat am formation, ñoo bokk ak ñoom. Ñun jomb nañ détourné, jomb nañ wax lu ñu gëmut, jomb nañ tricher. Moo tax dialogue bi biñ ci président yaatalee, ah wala atelier yëpp de, ku mel ni Ismaïla Ndiaye benn. Lutte mondiale islam.
Imam Ismaïla.
Imam Ismaïla Ndiaye. Taxawaayam ci atelier boobu foofa. Réforme ak ñun Moustapha Sagnane ak man mii. Allahu akbar. Dañ dem ba mujj commencement dañuy defoon ñun dañ ñëw pour affaire révolte. Non non. Ay sénégalais lañu. Président dañ ko jàppale teg ko ci bu ëllëgee. Mais président, wallahi ñun nga baal ma, ak ñi ma xam, mën nañ ko indil ay mille centaine de milliards jox ko, teg ko ci loxoom. Barke Mouhamadou Rasulullah, ñu ngi ci golf bii.
Oustaz, ñu aller plus vite, may ma nag 5 minutes de tey daaw ma ñaan, mais dafa am ay polémiques yi am. Oustaz Dramé dafa génn wax ci dialogue Mamadou Lamine Dramé, yaakaar naa.
Waaw.
Bu gàtt.
Dafa juum.
Nekkoon 2STV.
Dafa juum.
Wax ni am na ay oustaz yu fa teew, pourquoi invité wuñ ko ak yow? Cheikh Omar Diagne aussi tamit génn na. Ba lan nga ñuy wax foofu?
Waaw, nga baal ma, Ousmane Dramé dafa juum.
Ñu tënk ah.
Dafa juum. Xam nga tax mu juumee? Homme des médias la, kilifa la, borom xam-xam la, jàpp na ci xeex bi.
Mais bu waxee ne lenn ay oustaz, man maa nga foon, mais man xam nga man li ma fi yóbbu, li ma fi yóbbu.
Non, yow da la invité, mais gis nañ fa Oustaz Modou Fall.
Waaw, bokk, waaw, bokk ñoom.
Modou ban toogaay la fa?
Non, Modou Fall non, ouverture ba mais ñëwaatul.
Ah, ñëwul.
Gars yi non, moo tax président na def attention. Diine ji, c'est pas nit mën na siiw wala bëri wax. Mais administration comme beneen cadre la. Te kër Modou Fall noonu dañu ko invité ci en tant que ku ñu invité ci d'honneur, mooy xoolal ouverture bi la, mais bokkul benn atelier. Mais atelier ay borom xam-xam fa nekkoon. Mais moom comme def na comme mën na def prochaine fois. Mën a jaar fi mu war a jaar. Ba ñu jox ko lettre invitation. Mais biir APR sax, Pastef, y a des marabout, sëriñ daara, mais bu ñëwuñu parce que bokkuñ ci station. Mais man ci ouverture bi ñëw nañu, mais atelier ñëwuñu. Kon bu taxee wax yéen ni dama lan sonn ci combat bi, dama ci xeex, man ku ma ci ëppale te bokkuma ci Pastef ba wax jafe arabisant ku ñëw wax ku dul man, dama ci YouTube.
Omar Diagne.
Risque bu nekk jaar naa ci.
Mais Omar Diagne parti la yor.
Dama ne risque bu ne jaar naa ci. Ku ma ci.
Non, daj nga ci lu ne, wax nga ci lu ne.
Ba ah.
Mais Omar Diagne parti la yor, lu tax
Moom it il est mal placé di wax. Am na yoo xam ne daal kilifa du ko wax daal, parce que état dafa yaatu. Diomaye am na yoo xam ne bii du ay détail am. Mais nag attention, ña ne ci wetam di cellule communication desk religieux ñoo war a xam ndax, parce que nag wax dëgg Yàlla, Pastef war nañu am ay quota militantisme ci ay arabisants ku mel ne moom. Ñu éviter leen foofu, dañuy def erreur.
Waaw, kon waa Modab yi waroon nañ am carton d'invitation.
Jox leen lu mat 30 ou 50. Mais tànn ñi nga xam bu ñu demee nag dañuy jariñ seen réew, mais pas militantisme. Moo tax ñu ne amu ku bu kenn indi casquette politique nii tàccu tudd fi nit. Non, heureusement moo tax jom affaire bi dugg nañ ci jàmm, jeexal ci jàmm, te solution la ñuy xaar.
Débat homosexualité, imam, diine lu ci xew ñu dégg la ci, mais yow kenn du la ci dégg.
Waaw, man xam nga man bi maanaam.
Gis nañ Abdou Karim Gueye sonn ci lool, Mame Matar sonn ci lool, ànd sàmm jikko yi, mais yow kenn du la ci dégg.
Waaw, ñooñu dama bëggoon ñoo bëggoon kuy dem sànni sàmm jikko dafa am lu jiitu. Dama ne Yàlla li mu araamal du dagan ba yomal xam Yàlla mu jël suuf dëpp ko ngir góor jigéen, mais am na loo xam ne bii Sénégal moom la ñu war a ñu gën a xeex. Dama lay lan la.
Mooy?
Criminalité bi, agression yi. Bu laam ji tase ñu kar oto jàmm dóor ci mool, jël sa alal gaañ la. Doom mi ngi renni baayam, baayam di renni frère am, bari yooyu muskile yu garaaw yooyu.
Ak njaalo gi ci tar gi ci
moo gën a garaaw fopp. Te ñoo ñëpp contre ma leen, mais gisuma ci kenn ko taxaw ci jàkk di waaraate, maa nga jiite. Mais li dox ànd na ci, waaye dafa am lu ñu bàyyi, mooy lan? Jikko yooyu mooy agression biir interfamille bi, quartier bi, sàcc xar jaamur yi, rey nit, dagg yooyu mooy moom lañ ñu war a xeex.
Mais homosexualité war na ko xeex.
Bañ a xeex, dama ci ànd, mais nag du ma ànd ci ay foule de man, ndax man na état daf ma yar, du lu bërëx ma ànd ci. Nañu def attention.
Mais jéego yu ci ànd sàmm jikko yi di def.
Ànd, dama ne dugg ma la, ànd naa ci, mais dafa am loo xam ne bii mooy dafa am ay fer yu sew yoo xam ne yu ñu bàyyi te mooy priorité.
ferñeent wa
Feex ba ay nit ñi baax.
Nan defar nit ñi ba pare.
Aha, fexe ba agression bi dañ, drogue bi dañ fi.
Sàcc gi dañ fi.
Sàcc yi dañ fi.
Njaalo gi dañ fi.
Jàpp jigéen di leen rey. Mel ne ay weñ. Këf xaru jaamur yi, doomu jaamur yi, juri jaamur yi. Loolu mooy tax bu ëllëgee bu ñu wax ñëpp jóg. Mais te benn affaire rek, te attention, yéen ci Yàlla xam ne nit mën naa bon jikko, non, jikko la, mais fexeel mu baax ba mu dellu si waat. Moo tax mën na sarubu tawba anadamu ala ma fata. Sarti tub, règlement tub mooy rëccu loo defoon, ndax koy jigéen jikko la, mais su ko bàyyee mën na dem jàkk ji waaraate. Est-ce que kon di ñaan Yàlla moo tax ne kontu ma leen, dama ne lu Yàlla araamal dama ko araamal, waaye ne ni ma gisee, c'est pas man du ma dugg ci yoo xam, ndax man Ablaye Wade dafa ma yar na ma na nga moytu di wax loo xamut, di fekk ñoo xam xamoo leen. Man ki may àndal mu wax ma déglu ko, moo xam ne bii bu ne boo ko fekk ci minbar muy waaraate, ma xam ne kii toppati islam mbaa mu julli.
Kon doo déglu Abdou Karim Gueye?
Kon ci Kuy Karim?
Karim. Mooy kii xon xamoo Karim Gueye kur mu wax damay xeex.
Ah, gis naa ko nii, ma at xam lu ko waral. Ma ne man dañ maa formé ci diine, nee naa leen bañuma leen, mais ne leen bayaan ci muskila ijtimaaiya, mooy problème bi am ci biir famille bi, sàcc gu metti, agresseur bu metti mii, loo ma woo muyu la.
Nan yar xale yi ci kër gi.
Mais bàyyi yooyu ñëw ci benn affaire rek doon ko bon na. Ah, y a quelque chose. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Imam, Arafat suba la.
Arafat suba la.
Mais ñun samedi la ñuy julli. Dafa am benn sew-sew aj buñ koy wax Arafat moo tax, waaye ginnaaw Arafat danoo war a dem Tabaski, waaye ñun dañuy tëbal benn fan ne samedi, mu jur polémique. Imam, dama la cee wóolu.
Waaw, mais Waaye nag Ñu bëri xamuñu ne diggante Màkka ak ara kii bi ay heure dafa doxante.
Démb rek toog naa ak sama yaay. ñu ciy waxtaan.
Heure yi la, ci heure yi la nekk. Mais taxawaay Arafa, bu ñu fa jógee coono yi dem mun na mus dem sànni jamra, dem Kaaba ga. Kaaba ga mooy jouru Tabaski. Ñoom ña ngay dem sànni jamra Uqba, dem Makka. Makka fekk Sénégal ñu ngi 2 heures, 3 heures du matin yeewaguñu. Te bu ñu yeew ci lañu rey tabax, ñoom ña nga ci Kaaba ga ba cëkk diggi ba cëkk. Moo tax heure boobu disque décalage bi la. Loolu ñuy bàyyiwuñu xel.
Kon bu nu arafaatee jeudi, àjjuma.
Non, duñ ko calculer. Waaw, man loolu quoi, parce que.
Duñ ko calculer noonu.
Non, ni mu demee rek la. Parce que bokkuñu même heure temps di dem. Ñoom dafa am lu ñu jiitool bu yàgg. Fii ne moment bi nga xam ne tey ña nga Kaaba ga, ña nga Kaaba di wër Kaaba ga, ne xoolal, ñun ñu ngi ci 3 heures et demie, ñu ngi 2 heures et demie Sénégal. Ni ñu mën a àndee?
Kon ñi julli samedi, c'est normal na.
Waaw, c'est normal, normal. Et ati julli bi julli sunna la, du farata, du force. Et ma am lu ma leeral nag, ngeen baal ma. Xam nga taxaw Arafa mooy congrès. Mais mënu ma ko fi indi ndax temps bi jël na congrès bi. Danaa ko mas a leeral. Mais tu sais que ñi bàyyi ko sànni jamra Uqba bu njëkk ba dem Màkka, ñi ko wër Kaaba gi, bépp Sénégalais heure jour Tabaski amoo droit di julli Tabaski Màkka. Ñi dem aj Màkka la wax, ndax julli Tabaski yóbbu leen fa. Tawaaf bii ñuy def mooy farata, te julli bi sunna la, julli bu ña fa dëkk la. Bëri na ko bi sànni jamra dem Màkka jumaa ja, au lieu mu wër Kaaba gi, donc day toog di xaar su dee si di xutba. Lu sa yoon yow, julli da la fa indi. Wër Kaaba gi moom ngi indi, mais duñ ko wax parce que ñu bëri ñu ngi yóbbu ay agence parce que collecté xaalis, mais xamuñu règlement intérieur màcc ak Màkka. Kon bépp Sénégal boo xam ne bii comme ñëwagut, boo sànni jamra, coono bi nga am coono doy na sëkk, nga naan da ngay toog xaar ay xutba. Lu seen ci xutba yow.
Loolu ñi nekk Màkka la, mais ñun ñu nekk fii.
Voilà.
Est-ce que bu nu araf taxawaatee Arafat bu jeef jeudi, àjjuma danoo war a, est-ce que c'est automatique wala demul noonu?
Non, pas non, pas déclasse rek la. Non, du force.
Kon du problème.
Non.
Kon débat boobu ñu koy.
Déedéet, kooku waaye Di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, jumaa Yàlla may ko jàmm, premier ministre yëpp jàmm.
Oustaz, looy tëjee?
Waaye nag xam ne sa sonn naa nag, am oto bu ñu ne mooy oto waay.
Incha Allah.
Nañu ma oto, sonn naa trop.
Da la war a sax nommé conseil à la présidence.
Ah, bu ko dugg ci nee naa man mënutuma embauché, mais am naa xel bu ko jàppale ko.
Yéene naa la ko. Parce que fu Sénégal wootee taxaw nga.
Wallaay, wallaay, di ñaan nag ñu organise ministre de l'Intérieur, ñoom seen ñu yaru lañu, baax lañu. Am na njëkk, am na respect ci nit. Cheikh Gueye, ñoom ñëpp ak imam yi fa nekkoon ak société civile, opposant ñëpp, xoolal même famille Sénégal nekk. Maa ngi doo xam Sénégal amul problème, mën naa mer nii, mais xool dara néew ci.
Macha Allah.
Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi.
Oustaz Cheikh Sadibou Diaga.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaanal.
Jërëjëf.
Suñu borom defal ko promotion, yokk ko, parce que li nga mën a jëriñ Sénégal ci xam-xam, ci wàllu diine, ci wàllu politique bari na.
Amin.
Te projet bi taxaw nga ci, man damay seede. Ku baax nga.
Dëgg la.
Waaw, man kenn moomu.
Dëgg la, waaw.
Lu mu wax loolu laa gëm.
Xam naa la, xam naa yow.
Kon yàlla na la suñu borom dimbali.
Amiin bi jaay.
Jàppale la, taxawu la.
Amiin.
Te mosoo fi wax lu lay xeebee.
Amiin, déedéet.
Am na waxkat boo xam ne mënoo ko vaar. Mooy yow.
Dëgg la.
Kenn mënu la vaar.
Jërëjëf.
Kon maa ngi lay ñaanal itte gi nga ma jox tamit.
Jërëjëf.
Jóge ci dialogue ba rek ñëw fii, xam naa ni dafa goo yëf yi.
Jërëjëf.
Ngay sekkeen yeeg yooyu.
Am na lu ma fàttoon.
Ak yeneen ak yeneen.
Di gërëm waa ginnaaw ray ak toute la waa 2A TV.
Incha Allah, di nuyu Ahmed Aïdara.
Merci.
Di ko gërëm bu baax, di ko sant. Omar Bun Xataab Gueye moo nekkoon ci kaddu gi. Serigne Fallou Cheikhouna Ablaye maa ngi koy gërëm bu baax, El Hadj Modou Diouf, Abdou Tob ak ñëpp mi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Tabaski jàmm, di jégalu Assane Mesere ak Imam Babacar Sylla. Ah, tey mu ngi noonu, tey dama amoon gan. Kon ba beneen yoon incha Allah, déwénati, jërë ngeen jëf.